Ahmed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Avion bu bari coow lool moo di avion bu bees bi ñu ne moom la Macky Sall jënd. Ubbi L'Observateur, ab roplaan Airbus A320 neo la. 16 ci weeru sulet gi ñu jëm ci la ñu koy jébbal Macky Sall. Xibaar la bu ñu nangoo ci ministre Omar Gueye, porte-parole gouvernement bi. Waaye L'Observateur xamal nañu ne bi xibaar ba jibee fa la coow la tàmbalee. Nee nañu avion commandement présidentiel bu bees bi dañu ko jënd ngir mu wuutu bi fi nekk dib A319 boo xam ne am na 20 at. Ba ñu koy jënd, occasion la ñu ko jënde woon, maanaam deuxième mai la woon. Te it màgget gu mu màgget tax na atum Yàllaa ngi avion bi dawul. Avion bu bees bi président jënd ci budget ministère des Forces armées ci la ñu ko jëndee. Mi ngi woon ci budget 2019, 2020 ak 2021. Njëgu avion bi 60 milliards la. Ci ñaari tranche ci la ñu ko war a fay. Tranche bu njëkk bi dañu koy avance bu ñuy commandé, li ci des bu ñu libéré avion bi ci la ñu koy mottali. L'Observateur nañu waaye nag frais yi war a dem ci avion bi du loolee rek, ndax ay aménagement war na ci ne président Macky Sall sant nañu defal ci ministre yi ay cabine présidentielle yu am ci biir ay bureau, ay toilette ak lal yoo xam ne bu ñu sonnee dinañ ci mën a bàyyee ko. Ndax nee na moom Macky Sall su ànd ak ministre yi tukki, gis leen ñu lemu ci siège bi di nelaw, da leen di yërëm. Le Quotidien nañu avion présidentiel bi ñu jënd bu doon nit ñu ne dafa awlu, ndax fu mu juddoo fa la ko coow toppee. Ñu bari li leen ëllëm moo di fan la ñu war a mën a jëlee xaalis bu ñuy toll ba koy dugal ci boobile roppalaan. Le Quotidien dolli ñu ci ne li gën a yokk jaaxle gi xiini mine gi moo di porte-parole gouvernement bi di Omar Gueye, bi muy joxe xibaar bi démb ak di ca wax ak doon leeral, tuddul woon benn yoon lu jëm ci mbiru xaalis. Nee na yëfi secret défense la. Cheikh Omar Sy mel ne ku naan ñu ci xët mu njëkk journal L'Info: mais ministre Omar Gueye mi kan la yàpp? Kañ lañ jëndum avion doon secret défense ci réew mi? Avion commandement présidentiel bi waral coow li, yéenekaay bi nee nañu 100 milliards la jar. Lii Quotidien ne ko yeggul foofe. Roppalaan bi président Macky Sall jënd ngir ay déplacement am, 59 milliards lay jar. La Tribune dëggal njëg gi 59 milliards ba noppi tegal ñu ci ne ak lu avion bi mën a jar du farata, ndax mënee suta nekk ci réew mi mel ne Sénégal, nit ñi di bëgg a dee ndaxuk ñàkk koom-koom gi fotoñu. Macky Sall nekk ci li mu nekk si ngi ñu ci bay jël lu ëpp 59 milliards di ko dugal ci njëndum avion. Journal bi di laaj ndax ak fi réew mi tollu tal nañu loolee. Leneen lu ñu Les Échos dolli ci coow li moo di avion commandement présidentiel di A320 neo bi ñu jënd. Dëgg la, roppalaan la bu rafet te mën a yaxanal, waaye daraam wóorul. Moo waral ba bi ñu koy jënd am nay expert sénégalais yu ñu yónni fa ñuy defaree roppalaan ba ngir ñu teewa lépp. Source wa wax ñu ne avion bi ñuy wax sax dafa bari ay lees waxul yu ci am. Benn ca moo di roppalaan bi 2018 la ko état bu Sénégal commandé woon. Politique ak Libération mi ñuy wax ne l'homme des affaires bii di Harouna Dia jot na wàllam. Ubbil yéenekaay bi. Convergence jeunesse républicain di ndawi COJER ci diwaanu Kanel ñoo doon conférence de presse démb. Fa la ñu ñaawloo bu baax a baax doxalin ak manipulation gi ñu ne moom la Harouna Dia di def ngir bëgg a gàkkal derub ministre environnement di Abdou Karim Sall. Ndawi COJER yu Kanel yi ci kàddu Ibrahima Sidiki Daaf mi leen jiite journal bi nee nañu tuumaal nañu Harouna Dia. Nee nañu ci tànki war Macky Sall ci wotey présidentielle 2024 yi ca la nekk. Ci ñi nekk ci waajal élection locale yi 2022 yi, nañu xam ne mbir yi du yomb ca Tiwaawoon. Réew mi Quotidien bind na yëf yi tàmbali naa jax ci week-end bii ca Tiwaawoon, ne ci jamono ji nga xam ne kii di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou déclaré na candidature ca mairie bu Tiwaawoon. Ca Tiwaawoon googee bari na fa ñu fa nekk ñu jàppoon ne affaire bi Mamadou Diagne Sy Mbengue la. Te ndaje mi amoon keroog ci stade municipal ba wane na ko. Ñoom dañoo jàppoon ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgou cas importé la ca Tiwaawoon, ndax Mboro la dëkk. Firnde li moo di baayam ne woon na maire bu Mboro, frère amit ne woon na député bu Mboro, bokkut ak Diagne Sy Mbengue mi nga xam ne doomi Tiwaawoon tigi la. Al Amin moo ko tànnoon ci kaw proposition bu Macky Sall. Amadou Ba aw nitamit jug nañu, fipp nañu. Source A ak li Quotidien wax ñu ne ñi koy jàppal tànk moom Amadou Ba nee nañu duñu bàyyeeti benn politicien ba benn chasseur de prime mu di ñiy wut lu ñu am di jugati di dal ci kaw Amadou Ba. Ku ko fi defati danañ ko diggaale ak yow. Ànd sàmm jikko yi ak ndaje mi ñu doon def keroog ngir di ci xeex mbirum góor jigéen ak lu ko daganal ci réew mi, mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool. Le Témoin nañu nit diine yi ci réew mi ak askan yu jug nañu ànd xeex ak ngóor jigéen ngir mu bañ a dagan ci réewum Sénégal. Sud Quotidien nañu fenn desul ci xeex bi, muy ci Ndakaaru, di ca Kees, ca Mbuur, ca Sédhiou. Ci gàttal mbedd mi yépp a génnoon ngir ñu bañ a daganal ak ngóor jigéen ci Sénégal. Sénégal ak bi ñu fiy dégg bés bu nekk. Yëral xët mu njëkk Source A: xale bu ndaw bi toll ci 2 weer ak genn wàll gi ñu fekkoon mu faatu, ñu sànni ko ci ab foos. Yéenekaay bi nee nañu enquête ba dem na ba sori, am na it kuñ ci jàppagum di benn xale boo xam ne nee na moo ko def. Li tax mu def ko nee na mooy da doon fayantoo ak sëriñu daaraam, ndax li ko sëriñu daaraam bi di pine dafa bari. Ngir mën a fayu loole nag moo tax mu jël doomu sëriñu daara bi dem sànni ko ci foos ba.
Lu ñoom waa Dougar jële gi ci ñenn ci seen i dëkkuwaay, toj gi ci ñenn ci seen i kër ak yeneen xew Ndakaaru moo waral waa commune bu Ngoy ci Bombay ñoom it daal di am ak njort gu ñaaw ci seen aw nekkin, ndax suuf sa ñu sancee ba tey lotissé amu ca. Ca bu nu sañoon nag kilifa yi wax ci jokkoo nañ ci ak maire, gisagun ci saafara. Leeral li Babacar Diouf.
Mu di dëkk bu soriwul dara commune bu Bambey, Kër Jimit, askan wi ñemewu ñoo jël brique tabax seeni kër. Li ñuy tiit mooy ñu fekk leen fa yëkkati leen wala sax ñu toj seeni kër. Loolu nag tax na ñu ñaan meeru Ngoy mu fexe lotissé leen seen dëkk bi ba mën leen a jox Kayit yoo xam ne ni seen kër da leen di lew doom.
Briques yi, kër goo dem dañoo brique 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 ba sonn di xaar.
Te mënuñoo tabax.
Mënaguñoo tabax ndax lan? Boo tabaxee ëllëg day ñëw dañ koy toj ndax dafa ne si mbedd wala ñu la kër gi moom moo ko fii du sa terrain. Loolu la ñuy bañ ndax gis na ne Bambey dagg na ba sës si ñun. Léegi nag ñu ngi woo waa commune Ngoy ba si maire bi monsieur Eli Fall ne ko léegi lu mu mën si situation bi na ko ñëw def ndax moom rek la ñuy xaar.
Nee nañ de déposé nañ ay demande yoo xam ne nii ëpp na 100 ci commission domaniale bu commune bu Ngoy.
Ëpp na lépp 100 demande mu ngi si taabal bi foofu ñu tegal leen foofu di leen xaar ba léegi dara. Jeunes yi mënaguñoo tabax, da nga war sa xaalis da ngay brique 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 ba brique mujj toj.
Waa Kër Jimit di artu tamit commune Bambey bi nga xam ne jege na leen lool ci bépp bëgg-bëgg jël seen suuf si nga xam ne ci lañu ne.
Waa côté bële Bambey dagg na ba jeexal xaaju tool yi dagg jël ko quelque ñoo si am tuuti si am tuuti ñoo si am quelque ñoo am kon léegi loolu du yoon, loolu la ñuy xeex.
Ca Kër Jimit tamit ñuy ñaan ñu wutal leen courant bu doy ñu mën ci niitu. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. Ñu waxtaane ba tey wàllu suuf ak li nga xamante ni mooy réero gëcca ñeel lagune Mbaling. Maire Mbour moom ne dara jotalewu ko ak mbir moomee ndax 2009 ak léegi mairie ba bu Mbour amul benn lotissement boo xamante def na ko fa. Monsieur le maire Fallou Sylla, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Li waral jotaay mooy dindi tuuma ndax li xew te li xew bërki démb ñun daf ñoo xaw a sax jaaxal ndax ñun mairie Mbour depuis bi ma fi ñëwee ba léegi muy 2009 ñun mosu ñëw lotissé foofu dara. Amul benn lotissement boo xam ne mairie Mbour a ko fa def. Ku ko wax it di nga ñu génneel ay kayit yoo xam ne nee mairie Mbour moo fi def lii wala moo fi def lële. Depuis 1993 maire bi fi nekkoon ak 2005 maire yi fi nekkoon ñoom ñoo fa lotissé woon dex gi, ñoo nañ ba tiim ko taxaw. Ñun suñu rôle mooy ñu protéger dex gi ndax dex gi ñun ku xam dexu Mbaaleen ñun xam nañ fa la ñu yaroo, fa lañ doon nekk di wut ay crabe. Ñun duñu ko laal, duñu ko yàq. Waaye nag daf ci am ay nit ñoo xam ni mën nañoo toog ba guddi ñoo jël ñeenti borne, ñetti borne ne ñu ngay jéem a jaay. Am na ñoo xam ni dañuy jéem a créer bay dëkk ci fi nga xam ni dex ga dafa wow, maanaam dañuy ñëw di dëkk pour ëllëg ak si biir ñu ne amuñu fu ñu dem, amuñu fu ñu kii. Loolu ñun duñu ko nangu. Ñun boobu ba léegi am nañu benn cellule de veille boo xam ni ca dex ga ña xam ne ña nekk ca dex ga ñoo fa dëkk, ñooñu la ñu bàyyi foofu ñu dañu ko sàmmal. Yenn saa yi ñu dégg gis benn mbir moo xam ne jaaduwul, ñoom ñu ñëw woo ma, ma jël ñi nga xam ne war naa ànd ak ñoom ci maire bi dem sur le terrain. Yenn saa yi nag wax nañ dëgg, da ngay ñëw fekk ñu teg ay borne nii, boo ñëwee ne na borne yi dañ am ku commencé def ñaari brique, ma woo DSCOS. Te nag dama la yëgal benn affaire, ñun santaane wuñu loolu, fekke wuñu ko, te képp kuñ fa jàpp bu ñu am intervention bu ñu ko xalaat sax lu jëm ci maire bi, parce que loolu du dëgg du yoon.
Maire bu Mbour Fallou Sylla. Lu jëm ci suuf seek Ndakaarook dog-dogaat gi commune Bambilor daa mel ni ñoom laal nañu ko ca bu baax, moo waral ñenn ci kilifa diine ca gox ba yëglu àndunu ca, ku ca mel ni Serigne Djily Mbacké moom mu ngi joxañ sax monsieur le ministre Oumar Gueye mi nu dénk wàllu collectivité territoriale ne daa bëgg sàkkal pexe liquidé ci politique. Ndiagne Diop, maire Bambilor, yëgle na dox dox boo xamante ni 113 daaray gox ba ñoo koy amal di marche ngir wane seen ñàkk ànd ci dog gi ñeel Bambilor. Serigne Djily Mbacké, ñu teewlu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Ñu ngi appelé Ndiagne Diop mu doxee yar ak teggin. Gis nañ ay dëkk yu mu jël ci moom. Yow président de la république yaa leen boole njaboote ñoom ñaar. Ñun nag politique guñu di ànd ak moom waxloowuñu. Ay citoyen lañ yoo xam ne dañu bokk ci dëkk bi. Golo nag boo koy dàq ci àll bi day boot doomam rogganti ko ba pare dem ci kaw ne la nañ dem muy suñu njaboot. Ñu fas yéene ko boot rogganti ko. Di wax président de la république nag ne fitna jii di jóg ci Bambilor bu ko teelu te alerté, parce que Omar Gueye li mu bëgg a def Ndiagne Diop ñun duñ ko nangu. Ndax dégg nañ ba mu ne oq xale bële ca Mermoz Barthélémy Dias ardu ñu ragal ko, nee na kenn du doga dogate Mermoz war di ni wax ca biir Dakar. Léegi nag ñu bëgg nag président, yow mi nga xam ne yaay président tous les Sénégalais, yow la ñu faloon, faluñu Omar Gueye mu tëddee njaaxaandaay. Ci weer yi di ñëw lépp na ñu ngi waajal ab marche boo xam ne ñun kilifa diine yi ñoo koy jiite ci waa kër Maam Cheikh Ahmad Bamba, 313 daara yu nekk fii ci commune de Bambilor, pour lan xeex ak yeleef, di ko wax it droit de l'homme, di ko wax Alioune Tine bu rado, di leen teel a wax fitna ju ngeen dégg rek xam leen ne Omar moo bëgg a dogatee maire yi, tënk leen jatang leen ci loo xam ne xalaatam yu bon la yu muy doxal, di wax ne ci ndigal kilifaam la koy jëlee, son excellence monsieur Macky Sall.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, toxal gi ñeel examen certificat ak BFM Sénégal, kilifa yi ministère éducation nationale ñu ngi ci waxtaan yi ngir app beneen. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi directeur examen concours Amadou Mokhtar Ndiaye. Wàllu baccalauréat bi mu ne ministère éducation enseignement supérieur nga ca ci fan yi di ñëw, bu nu ca dogalee rek dinañ ko siiwal. Ñu déglu ko Amadou Mokhtar Ndiaye ak Seydou Nourou Ba.
Ginnaaw bu ñu tegee ci kaw table ji benn programme bu ñu réajusté, mu ni chaque fois dañuy natt pour xool fan la xale yi toll ci programme bi. Te ci kaw loolu mënuñu woon nañu jox nañu ndigal pour ñu xool est-ce que date yi mënuñu ko pousse Pour que mu wóor ñu ne xale yi li ñu waroon, li ñu war a jàng, wax dëgg Yàlla, li ci ëpp solo jàng nañ. Loolu ci lañ nekkoon di liggéey de mat na ëpp na 3 semaines, Yàlla xam na loolu. Donc leneen li nag nga xam ni baccalauréat la, moom du moom rek moo ci dogal, parce que baccalauréat, office du baccalauréat moom moo koy organisé, ndonte suñuy élèves lañ ak suñuy jàngalekat.
Date yi, ndax mën nañ xam date yi?
Non, date yi mënagu leen ko xam parce que ñun en tant que technicien liggéey nañ ci. Donc il faut ñu jébbal ko jëwriñ yi, mais li ma leer, bu ñu ko jébbalee dina jël décision ca fii ak ndiir bu gàtt da ngeen am yan date la ñuy def examen yi. Mais li ñu mën a jàpp daal mooy jëwriñ bi daal li ñu sant ak li nga xam ne mooy mëbëtam mooy en fait ñu jàpp bu baax intérêt xale yi, xool ndax li ñu jàng méngoo na ak li nga xam ne ci lañ leen di évaluer, ak également est-ce que temps d'apprentissage bi doy na ak yooyu. Loolu daal moom mooy li nga xam ne moom mooy jeexitalu réflexion bi nga xam ne moom la ñuy def.
Awtiis ca Touba, waaye ju fa tolloon ci 20 at bu nu jëm paaka mu faatu ca gox bi di quartier Darou Khoudoss. Ci ña fekkee jéy ji ka def ñaawteef bi dafa xelu daw. Sapeur ak police ñoom dem nañ ci bërëb ba. Gendarmerie Belel it ubbi nëpp enquête ci woowewu tiis.
RFM
Sport. Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay la Jasan.
Bismillah.
Ñu tàmbali ak lu jëm si loolee di Ligue 1 bu Sénégal. Mu wax ni démb jotos nañu amal 17eel bi journée ca Louga Kër Mbargu. 9 but la ñu dugal ca benn jongante foofa doxoon diggante waa Njàmbur yi ak waa Ñaari Tali. Njàmbur am 5 but, ñii di waa Ñaari Tali am 4 but. Leneen itam doxoon ci Ndakaaru diggante waa Dakar Sacré-Cœur ak waa Jàmbaar, dañoo tëwoo, ku ne am benn sa kangi morom ca Déni Biram Ndaw. Génération Foot moo fa daan ci jongante bu neexoon équipe bu Pikine bi 4 bal si 1. Loola nag tax ba fu mu toll nii équipe bu Génération Foot bi daal di kon topp bu baax ñi nekk ci kaw di waa Teungueth FC ak waa Pikine. Casa Sport itam daal dinaa dem ca Fatick, daal di fa daan équipe bu Mbour Petite bi dans la Petite Côte, daal di fa daan nag équipe bu Stade de Mbour 1 bal si 0. Léegi nag bu ñu xoolee classement bi, Teungueth moo nekk ca kaw, 33 la am ci i poñ. Topp ca moom AS Pikine 32, topp ca équipe bu Génération Foot am na 30 si i poñ. Loolu itam jëmoon si wàllu Ligue 2, démb ci altine ji ñu ni Renaissance ak waa équipe bu Port jotos nañu jongante, 2 bal si 1 la mujjee, ñi waa Renaissance ñoo am ndam. Si wàllu beach soccer la ñuy waxtaanee, Sénégal nag équipe bi mu doon jonganteel di Ouganda jotes naa daal di taxawaat taxawaay bu jekk ci boobule poule gannaaw ba mu dooree Tanzanie 4 bal si 3. Youssouf Bodian mooy ndawal rajo Futurs Médias ci Saly ci Coupe d'Afrique bi ci soko ba.
Match bi tàngoon na lool diggante ñaari équipe Afrique de l'Est yi xamante bu baax a baax. Ouganda daal di def lépp lu mu mën ngir daal di am ndam. Seen sélectionneur di Salim Jamal Mouengue.
First of all, we thank God for this win because Tanzania is one of the strong teams in East Africa.
Maa ngi sant Yàlla ci ndam li parce que Tanzanie bokk na ci équipe bi gën a mag ci Afrique de l'Est. Dajoon nañu ak ñoom ci qualification yi, moo tax match bi jafe, waaye dañoo def jàngat ci suñu défaite suñu diggante ak Sénégal, moo tax kon ñu am taxawaay bu baax ba gagné Tanzanie.
So we used the lessons that we learned against Senegal to make sure that we fight for a win against Tanzania.
Ci ñaareelu participation ci CAN, Tanzanie daal di ñàkk matcham bu njëkk, di match boo xamante ni mënoon nañ sax gagné, di gis-gisu défenseur am bi di Roland Narcisse.
It was not a very good game for us. We expected it to win and actually.
Defuñu match bu baax, donte sax dañoo amoon yaakaar gagné. Uganda moo njëkk a dugal, ñu daal di xeex ngir égaliser ci ñaareelu période bi, waaye ci ñetteelu période bi la ñu ñàkkee match bi. Kon suñu match bi baaxul, nañu joué léegi contre Sénégal, nañ def lépp ngir mën ci génn.
We had to play Senegal in the last, so we are concentrating on that. This one is already done and dusted.
Ginnaaw ndam li, Uganda dina ñaan Sénégal daal di daan Tanzanie mercredi, su ko defee mu daal di qualifié ci quart de finale yi. Youssouf Bodian, Saly Portudal, RFM.
Youssouf Bodian ca Saly Portudal la dem. Ñu jàpp ni groupe B ba, équipe bu Mozambique moom mooy ki njëkk qualifié ci demi-finale yi, ndax dañu amat geneen ndam, dañoo dóor équipe bu Seychelles bi 7 bal si 3 la mujjee. Lii xewoon ca foofe di Thiès, ci doxoon diggante waa Jaraaf ak waa Coton Sport bu Garoua, te waa Jaraaf daal di ko mujjee jaare foofu génne si Coupe d'Afrique boobu ñu doon jongante. Amoon na fa nag ay fitna ba ñu doon fa xëtal ak bundu xëtal arbitre ya. Loola Malang Diédhiou bi yoroon arbitre ñàkk na ko rafetlu démb ci interview bu dox diggante ak waa rajo Futurs Médias, waaye fédération bi génne na bataaxal xibaar nii daal mu ngi ñàkk rafetlu xew-xew yi amoon te diwaanu Thiès googa, te itam mu ngi ŋàññ ña doon def lu ni mel. Fédération bi itam wat naa wax ne dina jëli matukaayam ngir fexe ba loola bañ a amati ci benn stade ci Sénégal, ndax loola bokkut ci li taral réewum Sénégal, rawatina lu bokk ci football bi. Leneen lu ci bokk moom loo xam ne des koy def te benn fitna du ci am mooy dox tey ji ci suba si Diggante Aliou Cissé, entraîneur Sénégal bu yore football bi, ak taskatu xabaar yi, dina siiwal liste xale yi mu convoqué ngir nu amal jongante xaritoo ñaar diggante waa Sénégal yi ak Cap-Vert, wante ak waa Zambie. Loola kon 5 fan ci weer bii la. Buñ ci tegee 3 fan mu 8 fan, ñu demaat jouer ak waa Cap-Vert ca Thiès. Alaaji, bi yoon moom jàmm gën la ñu fas yéene kon daal di wàcc dal foofa, ndax 3 ci fan la ñu war a def biir Thiès. Ndox noppi nga ñoo dalal.
Attanuma seen ngan.
Ñu daal di jeexal, alaaji, ak wàllub judo bi. Gannaaw championnat d'Afrique ba mu jeexee ci dimanche ji, président fédération bi di Babacar Makhtar Wade ma ngaa def xayma gi ci micro Soda Thiam.
Féliciter équipe nationale bu Sénégal parce que ñu def finale ak Tunisie, yegg ba temps bi jeex, ñu nekk 3-3, ñu mujj dem prolongation, Tunisie gagné ñu 4-3. Je pense que c'est une belle performance pour sunu athlètes yi, pour l'équipe nationale du Sénégal. Lu baax la ci ñun parce que comme que compétition individuelle bi demeewul noonu, c'était bien que xale yi par équipe yi ñu mën a rattraper wu un peu. Sur le plan de l'organisation, damay féliciter di gërëm le comité d'organisation parce que 4 fan yi yëpp compétition bi, gis nañ ne que ni les choses se sont assez bien passées. Préparé nañ tamit, organiser nañ tamit congrès bi ak prestation yi ñu am nag en individuel. Je pense que l'encadrement technique va en tirer les conséquences pour xool plan de préparation yi, naka lañ koy taxawalee, naka lañ koy tëralee pour que échéance yi ñu jëm, incha Allah, ñu jëlee fa ay ndam.
Ndax Sénégal dina bokk ci championnat du monde yi?
Championnat du monde yi di ñëw, Sénégal dina ci bokk vraiment, ak peut-être délégation bu xaw a réduite parce que condition de voyage yi day xaw a jafe, mais Sénégal dina ci bokk, Mbagnick dana ci bokk, incha Allah. Abderrahmane Diaw dana dem. Après ñu xool équipe bi en fonction de techniciens yi lu ñuy décider, yan athlètes ñooy compléter équipe. Foog ñu yegg ay demi-finale ak ay finale te loolu dans le contexte gëw ma ne mën na ne. Loolu tax may jàpp ne man aujourd'hui les chances de qualification du Sénégal pour les Jeux, gëw ma ne dina ëpp Mbagnick Ndiaye.
Tubarkal alaaji.
Ok.
Kon kaddu gaango.
Ñu lay gërëm malal. Jël kaddu gi teg ci yoxoy Haj Ndate Diop ci wàllu chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Direction bu patrimoine culturel di ubbi tey ab lël fas yéene waxtaane révision régime site ak monument historique, fouille ak découverte. Loola ci ab atelier consultation nationale boo xam ne ni cérémonie officielle bi tey jii lañ koy amal bu 9h jotee ci place du Souvenir africain, ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan ak communication di Abdoulaye Diop. PACAF, production artistique culturelle d'Afrique, daal dinay màggal rek ajuma ji ñu génn bëccëg bi nga xam ni moom la àdduna wërngal këpp jagleel lépp lu jëm ci wàllu art, rawatina wàllu jazz. Loolu nag jëm ci wàllu ndaje yi ñuy duppee Nocturne de Dakar, soir du jazz et des beaux-arts. Ci bés bu njëkk ba nag lañ ko mandargaale, moom mooy vernissage exposition artiste peintre bii di Baye Mballo Kébé. Mi ngi amee woon ci teewaayu Ndeye Mour Sembène.
Jazz waaye itam art. Alioune Ndiaye mooy initiateur des soirs du jazz et des beaux-arts.
Moo tax ñu jël les soirs du jazz et des beaux-arts. Donc su ñu démarré 19h, mun nañu dem ba 20h, 21h. Donc soir lay nekk. Ensuite, journée internationale de l'art, journée mondiale du jazz, parce que bi ñuy démarré suñu programme bi le 30 avril 2019, la journée internationale du jazz la ñu célébré au musée des civilisations noires. Donc loolu la ñuy continuer.
Artiste bu nekk ak thème bu mu gàllool. Atum ren bi, kii di Baye Mballo ci ab artiste peintre lañ tànn ngir fësal ko.
Waaw, benn artiste mooy Baye Mballo, mu ñëw ak ay œuvres yu bees, mais itam ay nit yu jëndoon ay œuvres am denc ko, abal ñu ko, te yooyu yëpp jazz rek lay wax. Donc option la woon, benn artiste, benn thème pour la première édition de Nocturne de Dakar, les soirs du jazz et des beaux-arts.
Bu ñu sukkandikoo ci administrateur bu PACAF di production artistique et culturelle d'Afrique, Baye Mballo dundam gi yépp daf ko jagleel jazz. Loolee tax màggal ko lu war la.
Dafa def lu mag à travers le monde, wër na àdduna bi, jàng na ci école yu mag, formé na ñu bari. Tey jii histoire art contemporain Sénégal boo koy bind, Baye Mballo di nga koy jagleel ay paragraphes yu bari wala ay pages yu bari fii ci Sénégal ak bitim réew.
Mu nekk ñaari bés yu yemoo ñu koy màggal. Initiateur bu festival bi moom, bëgg-bëggam moo di di ko amal at bu jot. Exposition bi nag mu ngi wëy fii ak 31 fan weeru mai, te itam ñu nar koo tëj ak ab concert boo nga xamante ni guinéen bi di Adja.